Vraiment, exactement. Alors Momo, démb ca Assemblée nationale dafa am kàddu wala waxtaan bu doxoon diggante Abdou Mbow ak ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna. Ginnaaw Abdou Mbow bu mu nu xamalee ni carrément nguur gi fi nekk wax nañu ba jot li nga xam ne nag moo di nguur gi, waaye duñu wax ba gérer li nga xam ne nag moo di réew mi. Daanaka instant bi nekkatuñu su jamono wax, ñu ngi si jamonoy liggéey, nañ dem liggéey te bàyyi li nga xam nag moo di wax ji. Waaye tamit moom ba tey ci kàddu ki nga xam nag moo di Abdou Mbow, mi ngi ñuy xamal ni nguur gi actuellement dafa nekk di waxtaan ak li nga xam nag moo di commission yi pour jëndal député yi ay oto yu bees. Moom de moom Abdou Mbow jàpp na ni loolee nekkul priorité, nañ dem occupé ji li nga xam ne nag moo di ñaxtu askan wi, wàññi li nga xam nag moo di dund gi ak yeneen ak yeneen. Guy Marius Sagna di ko tontu naan ko carrément situation bi réew mi nekkee, ñoom ñoo si responsable, amuñu benn leçon bu ñuy jël ci ay voleurs de la République wala détourneur de deniers publics. Yow, nan nga mën jàngatee li xewoon diggante Guy Marius Sagna ak ki nga xam nag moo di Abdou Mbow?
Waaw, xam nga, man dama jàpp ne ñii dañ ñoo yëpp quoi. Yëpp gi ñuy yëpp mooy yow yaa ngi nekkoon député 14e législature. Te jamono boobu ñu ngi doon def dépense yu gën a excessif, musoo ko dénoncé. Ñu ngi doon joxe ay suukaru koor, musoo ko dénoncé. Au moment où Guy Marius Sagna taxawoon di dénoncé loolu, yow musoo ko dénoncé. Yaa ngi nekkoon ci assemblée boo xamante ne nii, mais ñu yëkkati xaalis bu takku di ko teg ci loxo le président de l'Assemblée nationale. Salaire am, prime muy am, mu war di présenter ay rapport, mu nekk lu transparent par rapport ak gestion Assemblée nationale. Ngeen bokk benn camp, mosu koo def. Respecté wu ko. Nit ñi di ko kaas, mosoo koo kaas. Et aujourd'hui yow yaay ñëw di dicter ay loi naan lii du priorité wala waruñu koo def. Waxuma bu ñu wax loolu de, je peux permettre à keneen mu toog apprécier cette situation. Ne kat lii du priorité wala lii waruñu koo def. Mais sëñ bi, yow dañu la doon jox oto, di la jox carburant, di la jox ay prime ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow mosoo kaas loolu. Léegi ñii ñëw ñu wax ay waxu changer oto, nga ne non non. D'ailleurs sax man ci moom laa dégg wax jooju noonu. Et je pense que peut-être dina gën a leer bañ xam ci lu bari. Mais ñi nga xamante ne tey régime mu Macky Sall, nga xam ne pendant 12 ans ils ont pillé ce pays. Dëkk bi la mu moom yépp, ñu lu ci bëri ñu paccoo ko ci seen biir. En tout cas ñu bëri ci ñoom. Lu ci bëri ñu signé ay contrat yoo xamante ne nii dañ ko doon jox ay doxandéem. Jël suufi réew mi jox ay doxandéem. Jël lenn ci suufi réew mi séddoo ci seen biir, ba koo ci laal ku ci nekk la mu yor ci ay hectare kenn xamul nu mu toll. Def fi du n'importe quoi ci bilan immatériel. Mais démocratie wu sénégalaise Sénégal ñu bafoué ko. Lu ne ñu gis ko ci régime boobu, détournement yi mel ni tulleeg màlle. Régime boobu noonu yow nga bokk ci, yow tu n'as jamais dénoncé ces détournements là. Et aujourd'hui nga bëgg a ñëw def sa bopp nit ku clean quoi. Koo xam ne day toog naan wéy Assemblée nationale bi jënd oto du suñu priorité. Mais pourquoi t'avais pas tenu ce discours là jamono bi ñi nga àndal muy am au sein de l'Assemblée nationale des députés yoo xam ne dañ leen jàpp ci trafic de faux visa? Lan moo nekkoon ce discours? Yow mosoo ŋàññi loolu de. Ñoo bokkal benn parti ne ci réew mi di sàcc alalu askan wi, ay rapport di leen épinglé, seen njiit di ci teg kuddam. Mosoo ko dénoncé. Yow nga jaar foofu yëpp, tey nga xëy suba rek ñëw nga bëgg a nekk benn saint sunu kanam quoi, pour nous dire oui, lii nekkul priorité, lii mooy priorité. Et ñoom, c'est-à-dire dañuy tomber ci benn piège boo xam ne ñoom ci boppam xamuñu ko. Man su may déglu ku bokk APR, ñoom nee nañ Macky Sall moo gënoon ci réew mi. Nee nañ Sénégalais yi choix bi ñu def baaxul, waruñu fi woon jëlee Macky Sall. Dégg naa sax ñenn ñu ne Sénégalais yi réccu na li ñu fi jëlee Macky Sall avant élection législative yi, waaye boobaak léegi déggaatuma déggaataguma ko. Mais ñoom nee nañ Macky Sall moo gënoon ci réew mi, mais da ngay gis ku ànd ak àndoon na Macky Sall toog ci réew mi naan rupture bi ñu waxoon gisuñu ko. Tu nous parles de rupture en fait. Rupture de quoi? Li ngeen fi newee woon démb. Mais yéen kay nangu ngeen li ngeen nekkee woon baaxul. Yéen nangu ngeen ni dëkk bi dafa waroon rupture. Koo si gis laaj ko ndax yow nangu nga ne maanaam ku lay wax ne la rupture bi ñu waxoon gisuñu ko, nee ko ndax rupture dafa war a am. Bu dee rupture dafa war a am, mooy yéen li ngeen doon def baaxul, nangu ngeen ko. Yéen a ko nangul woon, mais Sénégalais yi yàgg na ñoo xam ne ni ngeen yoree woon réew mi baaxul. Et je suis totalement en phase avec Guy Marius Sagna quand il dit que amuñu benn leçon bu ñuy jëlee ci ay pilleurs. Nekkul ñoom ñoo war a wax lool. Yow du gis naa honorable Samba Dak dugal coup
Aïdara ko seytaane la.
Mais c'est extraordinaire, man cadre dañ ma jaaxal.
Aïdara la de, du kenn. Boo nee cadre da ngay nel Aïdara
Ku la dugal
Xoolal.
seytaane la.
Xoolal yow, koo xamante ne nii sunu Oryx moo tax Samba Dang, il est dangereux quoi. Mais c'est vrai quoi, c'est-à-dire koo xamante ne yow démb ak bërki démb la nga fi def ma nga ne fàng ñu war koo lijjanti. Tu reviens pour dire oui, mbir yi nañ ko teg ci yoon. Yow lañ war a njëkk a teg ci yoon. Yow suñu Oryx yi xamuñu noo ko def. Loo xam ne réew mee ko moom, yow moomoo ko. Réew mi, loo xam ne réew mi lañ ko may, nga jël ko def ko sa moomeelu bopp. Yow nga war a rendre compte sénégalais ci loolu. Ay ci xaw ma kilo ñebbe ñaata lañ ko doon jëndee?
4000.
4000 francs. Nga dem jënd say kilo ñebbe 4000 francs, yooyu yëpp tegu ci sa ndodd, lijjanteeguñ la. Nga ñëw naan non, mbir yi nañ ko teg ci yoon. Waaw d'accord, nañ ko teg ci yoon, mais yow aussi, yow lañ war a njëkk a teg ci yoon de. Donc je pense que seen pratique yooyu noonu mënul marcher. Dañoo bëgg daal, mais ñi dañoo neex. Yéen daal, gannaaw ba ngeen pàccoowee ba sonn, war a rendre compte réew mi. Léegi ngeen bëgg yéen ñu on oublie toute cette histoire là. Maanaam yow mi fi nekkoon démb ànd ak les pires de ce pays, ngeen ànd seen biir, di def lu leen neex ci biir réew mi, di caxat caxatee alalu askan wi. Après nag nga ñëwaat nekkaat avocat, toog ci Assemblée nationale bi, naan leen dégg nañ ngeen di wax ay da ngeen war a jënd oto, loolu du yoon. C'est-à-dire ñoom sax dañuy Sonko Sonko te duñ ko yëg. C'est-à-dire ñoom discours Sonko bi, ñoom dañ dem ba parce que Mais ñoom dañu adopté aussi discours Sonko, parce que discours boobu fan la jóge?
Commencé ko adopté.
Parce que rek nga daan gis Ousmane Sonko, benn député à l'Assemblée nationale non aligné, taxaw di wax ci dépenses yi dafa bëri, di wax ne lii du priorité. Ñoom dañoo commencé di ko fekk si moom ci xeetu pratique yooyu. Mais fekk si bi mooy moom moo la si jiitu. Mooy man dama gëm ne attention, rationalisation des dépenses de l'État lu am solo la. Et d'ailleurs débat bu am solo gi noonu mooy da ngay gis ñenn ñu ne woy, budget bi nangam nangam, xoola fii dafa élevé. Mais budget kañ la musul yokk ci àdduna? Budget kay day yokk.
Budget kay.
Waaw, mais yow réew, chantier bi bu dee dafa gën a ngande, budget bi day gën a bëri. Rawatina nga jóge ci réew moo xamante ne yow yàqu-yàqu nga fa fekk, war a réparer yàqu-yàqu yi ba pare samp lu baax. Loolu du laaj koppar? Budget bi kay fu mu jaar yéeg. Léegi par rapport ak rationalisation des dépenses de l'État, mooy li ma lay wax ne ñoom dañuy, c'est-à-dire dañuy fekk ci Sonko ne ko yaa am dëgg. Li nga waxoon noonu loolooy dëgg. Léegi est-ce que yaa ngi koy def wala defoo ko? Mooy tey soo taxawee nga ne ko dépense su présidence wàññi woo ko. Waaye yéen ngeen doon def ay dépenses, moom mu ñëw ngeen ne ko ñun dépense lañ doon def ñun, yow wàññi woo ko. Loolu lañ koy reproché. Maanaam ñun bañ nekkee présidence, dépense lañ doon def na mu tolloon, yow ba nga ñëwee wàññi woo ko. Loolu nga koy reproché pour ne ko moom daa bon, wala moom gouvernance am baaxul. Maanaam si tu fais comme nous, tu es mauvais. Mooy ñun nous sommes mauvais. Ñun baaxuñu. Ñoom nangu nañ ne ñoom baaxuñu, jubuñu, parce que ñoom lañ doon def foo nduróo léegi ñoom rek ñu ne la baaxul. Gisoo bu ñuy clash, ñoom ñooy toog ne justice réew mi li fi amoon moo fi am ba léegi. Mooy ñoom baaxuñu.
Te loolu fi am ba léegi.
Maanaam ñoom chaque jour dañuy xëy di gën a prouver le Sénégalais yi que ñoom baaxuñu, ñoom jubuñu. Saa bu ñu xëyee ñoom ci seen biir wax sax dañ koy wax te duñ ko yëg. Donc ma gëm ne rationalisation ne veut pas dire ne pas donner des moyens ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla. Attention, parce que nag réew mi doo fi nekk naa rationaliser rationaliser ba mais ñu war a am koppar gu ñu liggéeyee. Nga naan non, dañuy rationaliser présidence bañ am xaalis, ñu toog, président di ndóol ak yooyu, wala keesu présidence di ndóol. Saa soo ko defee da ngay échec de, te gars yi du ñu am compréhension naan rationalisation. Nañu wut xaalis, nañu wut pexe, ut xaalis, doxal réew mi. Loolu mooy doxal réew. Il faut que ñu wut xaalis, ñu doxal réew mi. Ki nga outillé, mais un Guy Marius Sagna, nañu xool oto ba gën a baax ci oto yi ñu jox ko. Bu gën a confortable ci oto yi. Mais defal ndànk.
Loolu de boo leen ko defee léegi coow am moom.
Mais si la nañu logique rek. Koo xamante ne léegi léegi démb laa ko mujjee gis mu partagé son numéro. Nañu dem si logique rek. Un serviteur du peuple boo xam ne su waa Kédougou toogoon léegi léegi ne am nañ jafe-jafe, léegi mu fekk waa Kédougou Kédougou ngir lijjanti problème boobu, kooku mérité wul oto bu mu dugg. Ñan ñoo mérité wul oto bu ñu dugg? Mooy ña nga xamante ne seeni soxlaay bopp lañ ciy dox. Donc xoolal ñiy liggéey pour cet état là, nañ leen mettre dans de très bonnes conditions. Ça veut pas dire parce que passeree xaalu si réew mi. Waaye nag doone rationaliser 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 ba ministres yi di soli daal yu pënd ak di sol yére yu xotteeku, waxuñu loolu de. Loolu du rationalisation de, loolu yi fi dof la.
Loolu mënta nekk.
Nañu nekk dans de très bonnes conditions. Nañ leen teg ci conditions yu baax, ñu ñoom nag ñu liggéey, efforcé wu ngir liggéeyal réew mi. Mais rationaliser rationaliser rationaliser, ñu baleen ñu yor ay oto yoo xam ne saa waay beneen oto yi de ban année la woon, su ko jëree nan ko def. Parce que nag ki nga jox ne ko damaa bëgg nga defaral ma wala nga liggéeyal ma réew mi, da nga koy outiller, jox ko lim soxla.
Li mu soxla ci outil, da nga ko koy jox. Donc je pense que loolu mooy le vrai débat à poser. Et ñoom, à chaque fois seen wax loolu la, mooy woy ñoom daal état bi lu mu bëgg a def rek wala luy arranger, c'est-à-dire dafa mel ni ñoom privilège bi ñu amoon, même si lii mën na bañ a nekk débat bu lu ama, parce que si ay waxam kese la, mais ñoom dafa mel ni dafa am benn privilège bu ñu nekkoon boo xam ne ñoom ku nekkoon ministre ci jamonoy président Macky Sall, ku nekkoon ci député ci jamonoy président Macky Sall, yow la nga amoon wala na nga meloon, yow da ngaa bëgg daal ab député bu Pastef mu nekk benn waajoo xam ne moom day wër si dëkk bi panne essence. Yow loolu nga leen yéene quoi en fait. Yow daal yéen da ngeen doon noos di dawali oto, mais ñee moom comme que ñoom la, comme ñoom ay dof lañ, ñoom daal nañ leen imposer débat wu rationalisation. Bu ko defee, bu honorable Samba Dang départ war a jëm Birkelane, mu panne ci yoon bi, ñu koy buux. Loolu lañ leen yéene.
Loolu moom mënta nekk moom. Puus naan booy may ma loxo.
Non, ay député yi wër ñu leen di buux nga fi gis, te gars yi, sama gars yi ñoo fi gën a sonn.
Ñu ne dañuy rationaliser.
Loolu moom mënta nekk.
Donc Rationalisation ne veut pas dire na bañ a am des moyens pour liggéey. Donc nañu rationaliser, d'accord, nañu xool lay farata ñu def ko, waaye lay farata nag daf cee bokk. Ki nga xam ne moom mooy liggéey te xam ne dafa am responsabilité wu servir askan wi. Ki war a servir askan dafa war a am moyen yu mu servir askan wi. Te loolu moom je suis tout à fait d'accord ci ñu am ko, waaye nag loolu bokkul ak pasar pasare. Léegi nag ñoom, je pense qu'ils sont conscients, parce que ñoom ñoo la gën a xam ne dañoo war a rationaliser. Rationaliser, kenn forcé wu leen ko. Ñoom ñoo am vision wu rationalisation. Ñoom ñoo am xalaatu di jël ci li ñu am di dugal di financer seen parti. Ñoom ñoo xalaat ni salaire bu DG bi wala ministre bi dañ cee war a jël di dugal ci biir parti bi, pour parti bi mën a am autonomie wu buy def ay activités am, du soxla di laal xaalisu réew mi. Donc yooyu yëpp pour man kenn imposé wu leen ko, ñoom ñoo am vision autonomie. Yow nag sa yoon newu si, yow xamoo rationalisation, rationaliser woo woon. Moom moo ñëw ne dafa bëgg rationaliser, nga ba ñëw ne da nga koy imposer rationalisation boobu.
Mënta nekk.
Te yow ba nga fa nekkee rationaliser woo woon, amoo kàddu, noppil.
Vraiment mënta nekk. Alors Vito, yow aussi, est-ce que tu es en phase avec Guy Marius Sagna?